Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñun ñëpp au garde à vous, ñu dugg biir Gendarmerie nationale ngir wax ci gendarme yi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, mi ngi ñuy wax lenn ci li waral général Jean Baptiste Tine mi jiite woon Gendarmerie nationale ñu wàccee ko. Benn ca moo di ba ñu koy wàccee booba fekkul mu jeexal, ne dese woon na ko 3 weer ngir mu dem retraite. Li ko tax a tëb, journal bi nañu ay dégâts collatéral, ñax goo moo lakk lakkaale gu tooy, ne li wàccee capitaine Touré moo ko yóbbaale. Te du loolee rek, ne ni gendarme yi taxawee ci fitna ji fi woon ci weeru mars bi ñu bëggee téye Ousmane Sonko, looleet bokk na ci li teere ci ay loxom. Journal La Tribune xëy di ko dëggal ba bindal ñu ne sagara ngay xeeñ ba léegi ci biir Gendarmerie nationale. Yéenekaay bi xëy samp ñetti laaj ci xëtamu njëkk. Benn moo di lan moo tax ñu tëbal général Tine ci jamono ji nga xam ne 3 weer rekk ko dese woon ngir mu dem retraite? Ñaareel ba di ak wàccee moom général Tine, yan rapport la am ak radiation bu capitaine Touré? Mbir meneen mu journal bi seetlu ci yëf yi moo di moom général Jean Baptiste Tine mooy ñaareelu général bi ñu wàccee te seen dem retraite jotul. Jottali leen ma Les Échos mi xëy jote ji ca Casamance. Ndaw yi dëkk ba di jeunes ya fa nekk la ñu journal bi xamal ci xët bu njëkk ne fipp nañu. Ubbil yéenekaay bi, travaux yi jëm ci route nationale numéro 4 bi ak yi jëm ci boucle des Kalounayes te ñu fuqarte ko ci entreprise bi di Ecotra jox ko ay Sinwaa, moom la jeune Casamance yi ne duñu ko nangu. Bëgguñoo gisi Sinwaa ca Casamance. Nañu jël liggéey bi delloo ko Ecotra mi ko mas di doxal, ndax ñoom dara jaralu leen di liggéey ki Sinwaa. Sinwaa yi respecté wuñu leen, joxuñu leen cër, jàppale wuñu leen, dañu fay ñëw liggéey seenub xaalis ci seen kaw dem seen yoon. Ñu ne bu dee mbir yi dafa am leneen lu ci laxasu lu ñu yëgul, nañu leen ko wax. Journal bi dañu wax ne mer mu ñu mer tax na tuuti konoon askan wa lakk machine ak matériel ya fa nekk nga xam ne entreprise chinois bi di CRSG moo ko moom. Moom mi ñëppi wër di Youssou Ndour xëy na feeñ ci L'Observateur. Youssou Ndour moo amee xët mu njëkk journal bi. Ndaje mi ñu naan Forum de Dakar ci la xëy di waxtaan ak Aïcha Fall bu yéenekaay bi. Forum de Dakar suba ci talaata ji ci lay tàmbali. Vivre en ville en 2020 mooy ponk bi, maanaam thème bi. Youssou Ndour mi président fondateur Africa Innovation gi organisé xew-xew bi mi ngi xamle ne ñoo ngi ciy séntu lu mat 400 jàpp 500 kilifa war a bàyyeekoo fu nekk ci Afrique ak fu nekk ci Europe. Mu wax it ne bari na yuñ ca mën a exploité yoo xam ne dara du ko gën di doon njariñ ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Njiitu Sénégal di président Macky Sall ci La Sénégal, ci Rewmi Quotidien ak ci Source A. Dooree ko ak journal L'As mi ñu wax ne moom njiitu réew mi Macky Sall ci kaw tournée économique bi muy def ginnaaw Fuuta ma nga woon ca Jolof keroog samedi, ca dëkkub Mame Albouri Ndiaye ba, gis na fa mbooloo mu bari, gis fa mobilisation bu toj. Grand Place nañu ci responsable yi politique yi wane seen bopp ci nganuk Macky Sall gi ca Daara Jolof, ràññee nañu ca ndaw si di honorable député Aniya Mbeng. Tapis rouge la lalal Macky Sall, moom la ko teeroo. Source A nañu ca commune bu Daara Jolof, ministre yi di Aly Saleh Diop, Samba Ndiobène Ka ak honorable député Aniya Mbeng ak docteur Moussa Sow def nañu mobilisation bu amul fenn. Waaye Macky Sall def na waa Daara Jolof lu amul fenn, da leen a fooyooyal, tuutal leen, ñàkk leen fayda, ndax la mobilisation ba di rëy rëy, li mbooloo mi di bari bari, Macky Sall ba mu tolloo ca Daara Jolof vif la fa rombe ak i watam, taxawu fa sax ne leen dee leen ñu jullee leen. Aly Ngouille Ndiaye daal ak Sidel Sow ak consort ñoom la doon joobee ca Linguère. Réew mi Quotidien nañu moom jiitu mi Macky Sall tournée économique yi mu nekk risque la léegi, ndax am na ku ca ñàkk bakkanam ca Ranérou. Moom Macky Sall it ba muy tournée ba yegg ca Touba dañ ko fa doon yuuxoo. Journal lay fa nañu loolee moom farandooy Ousmane Sonko yi la ñoo doon yuuxoo Macky Sall ca Touba. Tiwaawoon du neex a lijjanti ci élection locale yi déwén yi. La Sénégal mi ngi ñuy wax ne am na ñeenti ponkal yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom samp na am dëndëm ne dafa bëgg doon maire bu dëkk ba. Ki mujjee sampum dëndëm ne maire bu Tiwaawoon la soxla mooy waa ji di Pape Momar Gueye. Moom Pape Momar Gueye ak Abdou Ndéné Sall ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ku ci nekk ci ñoom journal L'As nee nañu dëkk na Mamadou Diagne Sy Mbengue ca Tiwaawoon. Ca Malicounda, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne foofee moom dëkkante amu fa. Waa Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk Maguette Sène la ñu tànn def ko seen candidat ngir mu jiitewaat maire bu Malicounda. Dogal boobee ñoo ngi ko jël ci meeting bu ñu doon amal keroog samedi ca kër May Sëgg ca Malicounda. Fu soriwul Malicounda di ca Tubaab Jalaaw, Libération xëy na di ñu fa wax mbir mu yéeme te doy waar mu fa xew keroog àjjuma. Ay woyu di samba boy yor seeni ngànnaay, ay jaasee ki paaka, ñoo bàyyi ba guddi ñu dugg ca l'hôtel bii di Pierre de Lys, neutraliser ñaari gardien ya fa newoon, yeew leen ba ñu ne ngodd, dugg ca l'hôtel ba, roñ ko, raxas ko ba mu set wecc, génn dem seen yoon. Journal bi nañu am na couple boo xam ne ci seen biir chambre la ñu leen fekk, jël nañ ci ñoom 790 000. L'Observateur dolli ñu ci ne du loolee rekk la samba boy yi jël ca l'hôtel ba, jël nañu fa ay takkaay, jël fa ay téléphone portable ak i effet personnel.